Président Ousmane Sonko, dama ni fii laa koy waxewaat, ngeen dégg ko. Billahi wal kitaabi, Yàllaa ko indi teg ko ngir sauver Sénégal. Ku ko nangu loolooy li am, ku ko nanguwul loolooy li am. Bu ñu ko ratee, bu ñu ko ratee, yéen ñi jàkkaarloog man, danañ wiccax suñu loxo fii ak 100 at. Dafa am benn affaire bu mu def bu ma frappé, Abdou Khadre.
Oui.
Dama ko yóbbul benn billet Màkk, dama ko yóbbul benn billet Màkk, ne ko kilifa gi moo wax, est-ce que lii yittewoo nga ko? Xam naa sax am na ñu dul bëgg ma wax ko, mais dafa am solo. May ko benn billet Màkk, mu ne ko, mu ne fa mu nekk mën na créer ñuy dem di aji, mën na am dana ko def, mais c'est pas le moment, dañu nekk ci defaraat. Mu tegal ma ca ne ma billet bii su ma ko jëlee, kenn rek laa am koo xamante ni mooy sama nijaay, moom laa mën a jël jox ko ko, te su ma ko ko joxee tey jii, ñu ne kan la Sonko yóbbu na nijaayam Màkka, te nijaayam Sonko la sant, danañ ko commentaire, interpréter ko neneen, seet leen keneen mu dem ci billet bi. Abdou Khadre, waa ji ku ko am looy wax?
Noonu la ko delloowee.
Wa bi sharafil Quran, ku ko am, ku am jëmm ji looy wax? Ñi koy ŋàññ moo leen gën a sell, moo leen gën a maîtriser alquran, moo leen gën a jege Yàlla. Xam nga ni kii boo ko xoolee nii da ngay xam ni li nekk ci moom, fa tabarakallahu allahumma la aduru, moo fees ci moom. Koo xamante ni du faat waxtu, koo xamante ni du lekk lu lewul, lu ko lewul, ndax lam ca njëkk a ragal mooy mu répercuté wu ci biir njabootam. Jaafaru Sadiq Zul Janahayni, dañu ñëw ne ko lu tax ngay topp yonent bi? Mu ne leen ci wolof, ma tekk ko ci wolof, dañoo nekkoon nit ñoo xamante ne ay ignorant la ñu daan lekk médd, di tëddee jigéen ñi ñu lewul, di addu kalpe. Ñu dem ba jamono ñëw, Yàlla indil ñu, Yàlla moo ma indi Seydina Muhammad, moo indi Seydina Ousmane Sonko. Mosuta luubal ca fa mu nekkoon doon fa liggéey, kenn sañu koo joxoñ baaraam. Te almaal wal banuun zinatu xayaatu dunya.